C'est le bon sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité. Garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité.
God loves a trier.
C'est le bon sécurité di ab agence buy yëngu ci wàllu kaaraange, muy sa kër, muy garde rapprochée. Da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën a dugg ci jàmm ak salaam, ngay dox heure bu mu la neexee. Da nga am si événement bëgg mu jaar yoon, fépp foo munti nekk ci Sénégal, C'est le bon sécurité def la ciy gunge. Woo leen ci numéro téléphone bii: 77 213 84 60 wala 70 510 08 64. Suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar, cité Apix. C'est le bon sécurité, seen jàmm mooy suñu yitte.
Élément, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Élément, ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant bu baax.
Élément, tey dañaa gis buntu Walfadjri, lan moo xew?
Xeex injustice. Xeex suñu àq ak yelleef. Ci loo xamante ni tey dafa am ay mag ñu fi nekk. Dund lu ñu dund ba pare ne ndaw ñi waruñoo tekki ci réew mi, wala tey kuy def lu baax doo ko fi defee. Maanaam tey dañu bëgg jël fen teg ko ci kaw dëgg. Bu ñu demee nag ba gis ñun dëgg di xeex ak fen, du ñu doon ay naafeq, du ñu doon ay neutre. Am na ñu fi nekk na ci réew mi, ñoom doon ay neutre. Am na tey loo wax ni, am na loo wax léegi nga ne ñun racine lañu ci réew mi. Xam lu tax? Parce que tey ñun, man am naa 1000 francs bu ma añee, 100 bu ma reeree, waaye su ma gisee sama benn morom bu nga xamante ni amul 10 dërëm moom bi mu def ci biir poche am bi, su ma gisee tey ñu koy teg lu méttit loolu ci biir réew mi nii, damay jug xeex ko. Te ci xeex ko ci jaamu Yàlla la bokk. Kon lii ñu teg Walfadjri du yoon. Pour lan la? Parce que dëgg lay wane, parce que wanewul ay fen. Tey bu fekkoon ni ci ay fen lay ànd, moom mun nga toog, mun nga nekk à l'aise ci réew mi. Maanaam tey dañ dem ba prôné loo xamante ni tey boo faree ci nguur gi wala boo faree ci ñi fi nekk, mën ngay saaga askan bi, mën ngay sàcc alalu askan bi, mais tu es à l'aise. Mais tey bu fekkee ni yaa ngi wax dëgg rek, yow doo am jaamu ci réew mi. Loolu ba kañ? Ci au 21e siècle ñu nekk ci réew moo xamante ni réewu Cheikh Ahmadou Bamba la, réewu Maam El Hadji Malick la, réewu Baye Niass la, Limaamu Laay ak yeneen kilifa yu baax yu fi tëdd yëpp. Ñu doon wax réew mi ne réewu teraanga la, ne réew mi réewu demlante la, réewu yërmande la. Tey réew moom la ñuy jël di noot askan bi, réew moom la ñuy jël di jël askan bi di leen tëj ci kaso yi gratuitement. Léegi ñun fu ñu jëm ci xeex ko nag? Bu ñu xeexee ñu ne da ngeen di yee fitna. Pour lan? Loolu boo ko toogee seetaan, wallaahi naa fekk nga te su sa borom ëllëg dina la yow bu keroog bi ñuy teg askan bi lii nii, lu tax xeexoo ko woon? Te nag tey dafa neex loolu ñuy teg sa askan, réew mi jeng, nga xeex ko ba keroog muy jub. Te ci dafa way wu rafet dafa war a nekk ci képp kuy doomu aadama. Gis nga tey dafa am ay politiciens yu fi nekkoon wala yeneen i nit yu fi nekkoon, bi ñu demee bi yéen Yàlla jëlee ba tey déggatoo seen way. Mais tey am na ñu fi nekkoon, as tuut lañ fi def, mais seen way rafet ba nga xamante ni seen tur mu ngi des ba tey. Ku ci mel ni tey mun naa ne Thomas Sankara, mun naa ne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, tey seen tur mu ngi wëy ci àdduna ba tey parce que seen liggéey rafetaloon ci àdduna bi. Kon ñun nag bu ñuy liggéey, bu ñuy xeex tey, dañuy xeex pour ëllëg suñu doom yi, xeex ko ngir ëllëg suñu sët yi, bu ñu màggee ñu ne sa maam day wala sa baay day def na fi lu baax lii, ba tey way boobu di ma topp ba sama biir bàmmeel. Man loolu, man en tant que ndaw dama koy xeex. Mais tey bu ñu demee ba nga xamante ni ay mag ñoo xamante ni seen wàllu wéy na, comme ni ma la ko waxee léegi, léegi ñoom ñooy taxaw tey di xeex dëgg bi, ñoom ñooy xeex tey, ñoom ñooy taxaw tey di la noot ne ñoom yow waroo fi am jàmm. Pour lan? Te ñun ñu ay ndaw, ñun ñu war a fi màggee, ñun ñu toog di ko seetaan. Boo ko defee, sacrifice bi ci sa kaw lay dal. Démb ñu ngi dégg benn leader politique mu koy wax, le président Ousmane Sonko. Tey ku toog seetaan ko, yow ci sa kaw lay këppu ji. Boo nee sama yoon nekku si, wallahi azim, sa kaw lay këpp, parce que tey doomu jàmbur du ñu jàpp tëj leen ci kaso bi. Man mi muccu ma ci, keneen ak keneen muccu ñu ci. Te tey dañuy am ay impôts yu ñuy fay, nga koy fay, ma koy fay, ñoom ñu leen di fay suñu alal, ñuy gundaandaat di noos, di dawal ay oto yu rafet, dëkk fu rafet, di faj, di feebar, di faju. Te ñun askan bi, bu ñu feebaree di dee ci hôpital yi, bu ñu amee 100 francs du mën a faju. Tey askan bi bu xiifee du mën a lekk. Tey askan bi essence bi cher na, askan bi dawul ci tali yu baax, accident yi du bëri. Tey baykat bi bayul dundee, nappkat bi nappul dundee, sàmmkat bi sàmmul dundee. Tey ñu nekk ci réew moomu noonu toog di ko seetaan, te suñu alal ñoom la ñuy dundee. Du ma ko doon, du ma doon naaféq mukk. Te moo tax sama taxawaay fii, te illaa yow mi din damay taxaw fii, incha Allah.
Waaw, man damay dégg ñu ne Sénégal réewum jàmm la. Est-ce que réewum jàmm, bëgg a añ te mënoo añ, loolu jàmm la?
Moom laa la wax léegi.
Est-ce que bëgg a faju te mënoo faju, ndax réew moom am na jàmm? Dama daan dem bureau de passeport, mais dañ il faut ñu utal audience ndax rang bu metti. Ku de passeport la wut, juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi te nangoo toog ci réew mi, est-ce que réew moom am na dara? Wala boog bu amee dara, est-ce que jox nañ ko ña ko moom?
Man tey gamaat naa ni mun naa fi toog tekkee fi bañ a mbëkk gaal gi. Gëmaat naa ni njiitum réew mën na fi toog loxoom set wecc. Gëmaat naa ni mën naa fi toog liggéey fi am dara jox sama njaboot. Xam lu tax? Parce que dama gis nit ku ñëw wan ma benn projet bu wóor boo xam ne dama ci ànd ak moom, mu jaay ma ko, muy président Ousmane Sonko, ma jënd ko lool. Xeexuma Ngir jëmmam, xeexuma ngir daf ma gën a nekk góor wala dara, déedéet. Daf ma wan, daf ma taal sama xel bi. Yàgg naa doon xeex de dem 23 juin di xeexali sama réew, mais peut-être amaana tollu ma woon fenn fi, waaye tey ñëw na wan ma ni génnal ci li nga nekk, wàññil tuuti ci li nga nekk, muy benn diversion bu ndaw bi, benn foo bu ndaw bi, dindi ko ci sa bopp. Tey nañu nekk jeune, waroon topp tey musique bi, war a topp làmb ji, war a topp tey yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na ma divertir. Ma ne déedéet, du ma ko def, damay bàyyi ba sama réew baax. Làmb neex na, musique neex na, mais sama réew bu baaxee la gën a neex. Sama réew bu nee bu su ma wóoree ni tey su ma demee si hôpital bi, su ma feebaree damay faju, su ma wóoree ni tey su ma xiifee dund bi yomb loolu, su ma wóoree ni su ma dawalee sama oto wala sama scooter, ma xam ni su ma demee ci essence bi daf may yomb loolu, ma tey su boobaa mun naa tal leneen, mun naa tal divertir. Tubaab yi, lu tax ñu tal fecc, tal foo, tal lépp? C'est parce que seen réew baax na ba pare. Bu ñu demee seen compte bancaire yi, dañ fay fekk dara. Mais tey ndaw ñi amuñu liggéey, wala boo amee liggéey 50 000 wala 70 000, doo ci mën a faj sa soxla, doo ci mën a yor sa njaboot. Tey comme ni ma la ko waxee, ma ne la impôt yi ñuy yor ñun, yu ñuy fay, yow may ngay ndaw, ñooñu moom la ñuy dundee ñoom. Te ñoom bu saako ceeb doon jar 100 000 francs, seen yoon nekku si. Seen doom yi ñu ngi dem ci hôtel yi gën a cher, ci buñ dem buñ tukkee fa la ñuy dal. Seen école, seen doom yi ñu ngi jàng ci école yi gën a cher. Bu ñu feebaree, ci hôpital yi gën a cher la ñuy fajoo. Léegi nag loolu dafa metti xol, dafa metti xol ci réew mi ñu nekk. Moo tax du ma moom moo tax ma ne la tey boo nee ci réew jàmm bi ñu nekkoon, ñu ngi koy salfaañee, réewu démocratie bi ñu nekkoon, ñu ngi koy salfaañee ci au 21e siècle. Boo demee ci réew yu baax yi, tubaab yi ëppale wuñu dara. Tubaab yi, xel bi leen Yàlla jox la ñu Yàlla jox. Xam lu ñu ëppalee? Gëm-gëm ak fonk doomu aadama. Parce que tey boo demee ci seen hôpitaux yi, dañ lay boo feebaree, boo ñëwee dañ lay faj ba pare, doo ko xool yow yaay kan. Donc tey nag fii da ngay nekk ci hôpitaux, dem ci hôpitaux yi, ñu lay négliger ba nga ñàkk sa bakkan. Am na benn xale bu ndaw, jeune la, 19 ans, avenir am nekkoon ci kanamam, mu doon nawetaan yi fii la doon feetu, ñu dóor ko bal, mu dem ñu koy fooye ci huit hôpital la waajuram dem, ñu koy fooye ba mu ñàkk bakkanam. Ci réew moom noonu, ci 21e siècle, léegi ñu ne ñun dañ koy toog di ko seetaan. Non, dañ jug xeex ko. Te lii xeex ko ci jaamu Yàlla la. Woote wu ñu toj, woote wu ñu yàq, parce que réew mi moo ñu gënal fuuf. Ñun bu ñu sañoon Sénégal mooy gën ci réew yi, bu ñu sañoon Sénégal mooy raw fépp. Ñun Sénégal la ñu am. Demuñu, ni ko président Ousmane Sonko waxee, demuñu di defari États-Unis, demuñu di defari France, déedéet, soxaluñu. Ñun Sénégal moo ñu ñor, Sénégal la ñu bëgg, te fii la ñu bëgg a yeewoo. Te ñaan naa Yàlla dundee fii ba yeewu ba gis ni Sénégal tey nit ñaa ngi dund ci dundin bu baax, nit ñaa ngi dox ci dox bu baax, nit ñaa ngi tëdd tëdd seen xel di dal. Insécurité mu ngi fi fees fi dell, ñu ngi agressé nit ñi chaque jour. Da ngay dawal sa scooter sax doo ko ñeme, wala nga dawal sa oto gaare ko sañ toj ko wala sàcc. Te tey nag ñoom sécurité boobu ñuy génn di ko teg ci kaw président Ousmane Sonko, fu muy nekk, fan lay nekk pendant ce temps? Ñoom président Ousmane Sonko buy ñibbi rek wala buy xool ma buy dem di wuyu ji, ci lañ koy génnee. Pendant ce temps anañu? Ñun dañuy woowaat encore force de l'ordre yi, wax leen ni ñun ay Sénégalais lañ comme ñoom, ñun ñoo bokk réew mi. Kër goo dugg amaana am na homme de tenue. Kon tey nañu rafetalal mbir yi. Benn nit jarul ngay noot sa askan wala ngay dal si sa kaw askan, parce que le peuple est souverain. Peuple bi moom moom réew mi. Nee nañu tey la loi, xaw ma duñ koy waxtee, mais man li may wax ci sama aqulaay taala mooy peuple bi moom moom réew mi. Réew mi santul Sall, santul Diagne, santul Fall. Réew mi Sénégal, Sénégalais yee ko moom. Te ku nekk ku fi yeewoo, juddoo fi, yaroo fi, nekk fi di dund légalement, da nga war a gis sa bopp ci réew mi. Te loolu par force la. Te il est temps jamono ji fu ma koy terminer, il est temps dirigeants yi respecté ñu par force. Pour lan sàcc di sàcc alal bi? Bu ñu la waxee nga ngay saaga askan bi. Tey la ñuy gis ay ministres yoo xamante ni ay saagakat la ñu woon, bu ñuy jug naan nit ñi yéenay nekk ci réseaux sociaux yi di saaga wala dara. Ana Souleymane Jules Diop moo dàqoon saaga ci àdduna, tey ministre la. Demal ci assemblée bi, jigéen ñi fay nekk di ñu fonk jigéen loolu. Ñun jigéen di suñu yaay, bu ñu gisee ay jigéen taxaw fa di saaga ay ndey, te yow ngay jur ji ci 9 weer di wasin ko, nampal ko, nga taxaw sa moroomu nit ndax politique. Fii lañ fi toll dégg ku naan nañu rey le président Ousmane Sonko. Fii lañ toll gis ministre de la République muy ki nekk Thiès, bëgguma tudd seen tur parce que dama leen seexlu, mu ne xaw ma président Ousmane Sonko nañ wax bu ñaaw, wax bu salte. Fii lañ fi déggoon benn avocat taxaw, ñu tiimal ko portable, muy saaga ndey le président Ousmane Sonko. Loolu yëpp nga dajale ko te ñoo xamante ni kii professeur la, kii ministre la, kii jigéen la, kii enseignant la, kii avocat la. Ñooñu boo leen dajalee, ñoom ñoo waroon yar askan bi. Bu ñu demee nag ba ñooñu ñooy wëlbatiku doon ñoo xamante ni ils sont nuisibles, defuma leen nawle. Te tey bu ñu daan réer, ñun ndaw ñi dañu naan wax kañ ñu de kaale ñu dem ñu seeti mag ñi, mag ñu baax ñi, pour ñu roy ci ñoom, mën ci jëlee njëriñ. Waaye bu ñu demee ba tey ndaw ñi ñooy gindiwaat mag ñi, mu nekk lu ñaaw ci Sénégal bi ñu nekk. Encore une fois may wax Sénégal bi rek.
Kii africain la d'abord, sénégalais la, mais c'est un patriote. Ñun ay pro Sonko lañu. Élément Barth moom parti Barthélémy Dias la, élément Barth la tuddee boppam. Bëgg Sénégal ak engagement désintéressé moo tax Mu gis dëgg, gis injustice, di ko xeex. Mais dama bëggoon témoigner Sénégalais ni leen élément Barth ku bëgg Sénégal ngi nii, ku bëgg Sénégal ngi nii, ku bëgg Sénégal ngi nii. Gis nga combat bi, ñun li ñu siy daj, moom li mu siy daj moo fuuf ko ñun li ñu siy daj, te ñun ay pro Sonko loon. Mais dafa xam ni muy pro muy Barthélemy benn lanu, moo tax muy xeex li muy xeex. Daf koy daj ci réseaux sociaux yi, di ko daj sur le terrain. Xamuma de, mais dama ko yàgg suivre, te famille bu baax la bokk. Boo demee Saint-Louis, muy famille Moxsin Diop, ko leen xam-xam ci alxuraan, famille boobu la bokk. Day nañ Saint-Louis, mais doon nuyoo accroché rek, événement yi ñoo taxoon jàmm sam tewul. Mais dama ko yàgg suivre. Ñun li ñuy daj ci Sénégal, moom lu ko raw lay daj fuuf, te du ko wax kenn. Élément Barth la tuddee boppam, mais li muy daj ci pro, li muy daj ci combat bi, te Ousmane Sonko taxul de, Sénégal bëgg mu baax moo tax mu koy daj di. Kon grand, maa ngi lay témoigner tey sa bëggum Sénégal, di la wax yan na la fi Yàlla bàyyi nga dund ay ati ati at ba fekkee li nga mbébét léegi nii wax ko, nga dund ko yow ak l'ensemble des patriotes. Loolu laa amoon ngir témoigner ko.
Mooy élément Barth boobu noonu am na bu baax lu am solo, am na ñu ci xaw a réer, parce que élément Barth bi mooy man tey bi may dem di xeexi 23 juin boobu, dara taxu moon jóg lu dul sama réew. Boobu xaw ma woon Barth, xaw ma woon Sonko, mais Yàlla wane la ma ak Barthélémy Dias. Ci man ci moom laa xamee ni maanaam nit dina politicien dina dëggu. Man bi sama ànd ak moom nag la tur bi ñëw ba wuy si ma. Waaye élément Barth bi, c'est pas élément Barth en tant que da ngay xeexal Barthélémy Dias en tant que tel, déedéet. Barthélémy Dias, ku ko xam xam ko ci xeexal réew mi, ñaata yoon la tëdd kaso. Kon tey ku ñu ci xeex boobu, élément Barth bi c'est élément Sénégal la. Ma maanaam tey bu ñuy gisee ñuy teg injustice ci nit wala ci doomu aadama, ba tey li ñuy teg le président Ousmane Sonko mu nekkul lu jaadu, dañ ciy taxaw. Man tey su fekkoon ni tey sama intérêt rek moo tax a jóg, wala ma ne damay féetee rek moo ma tax a jóg, su ma neexee ma ne Barthélémy Dias laa gën a jege, su ma neexee ma ne Barthélémy Dias moo ma xamal kii, léegi moom laay àndal, moom laa bëgg mu nekk président. Déedéet, du ma ko doxalee noonu. Patriote la, Sénégal moo ma ñor. Président Ousmane Sonko laa gis mu wan ma projet boo xamante ni mën na yóbbu Sénégal feneen ak feneen, ba keneen ku nekk, muy man, muy Barthélémy Dias, muy keneen ak keneen, gis ci seen bopp seen réew bi. Kon ma ànd ak moom dafay doon wareef, te de moom laay àndal, incha Allahu rabbi.
Ayca, kon moo nekkoon noona. Barthélémy Diouf leen waxal, wax na ci kàddu bi am solo, mu ne royukaay ci ndaw ñi. Balaa nga naan lan la ma sama réew defal, lan laa defal sama réew, loolu la ndaw war a njëkkee. Maanaam da nga war a xeex. Boo amul loo mën a tabaxee, am nga doole wala boog am nga loo mën a jëndee ndox ci kuy xeex. Dañoo doon ci dëkk boo xamante ne Afrique nag xamuñu ay démocratie wala boog baat la rek bu ñuy wax, mais lu ñuy pratiquer. Ndaw ñi, yéen a xam lu ngeen bëgg ëllëg, yéen a koy xeex tey. Gis nga mag boo déggee gisee muy sonn ëllëg, dafa noppalu woon ba muy ndaw. Waaye boo liggéey ba ngay ndaw, boo nekkee mag da ngay noppaleeku. Ku ci noppaleeku tey nag, boo ëllëgee di nga sonn. Réew mu fa la toll. Ousmane Sonko, ndaw ñee ko bëgg, ndaw ñee ko sopp. Lenn moo koy tax a doon candidat mooy ndaw ñi taxaw sur le terrain. Mais bu dee tribunal dama ko ñëw, bu neexee Yàlla du doon candidat. Kon yéen ndaw ñi, yéen a koy xeex mu nekk président, Yàlla def ci jàmm ci réew mi. Waaye nag damay wax ni jàmm, olof danaan ginnaaw ay jàmm, te si ay lañ toll. Jàmm boo gis daa am jàmmaarloo.